Kooku mooy yu waswisu fii suduuri naasi. Day bokk minal jinnati xeetu jinne. Wanaasi wala mbokk ci nit. Ñaar ñi la mën a doon. Su ko defee nag léegi suñ la firilee saar yi ba noppi, da nga ñëw dugg ci ñoom ñii. Lu bokkut ak faj yi. Xam nga nit day def pharmacie.
Balaa boobu sax bëgg naa nga ñëw tuuti ci sababu nusul bi.
Waaw kay.
Li waral sabab bi aaya bi wàcc.
Ba nga gën a xam ni mën na ko ci nit.
Waaw, ba nga xam ne mën na ko ci nit.
Sababu nusuulu Falaq ak Naas yi.
ay jamono
Dañu am góor gu baax gu ñuy wax Sëñ Musaa Ka. Dalay wax ci benn point ci mujj woy wa. Ba Yàlla wàcce saaru Naas yi ngir mocce ko xayru naas.
Ko xayru naas.
Boo leen di tudd ñoom doo wax Falaq ak Naas, da ngay wax ne almuawisatayni.
Almuawisatayni. Ñaari làquwaay yi.
Ñaari làquwaay yi ci wolof. Wala ñaari ñiy sécuriser nit ak Jinne.
jinne.
Almuawisatayni day sécuriser jinne, almuawisatayni day sécuriser nit.
Waaw.
Mu ñoom ñaar. Rasulullah alayhi salaatu wassalaam moo xëy xëy Yàlla yónni ko. En l'âge de 40 ans. Jëm 41. Première leçon. Iqra bismi rabbika. Allasi xalaq. Xalaqal insaana min alaq. Iqra wa rabbukal akram. Bi mu commencé woote moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak li mu daj. Ci quatre premières années nga xam ne ñi mu wut a génn biir néegam. Ndax ay noon yu bari. Six premières années, juróom-benneel atam. Ci ëttam lay yem.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba Omar dugg ci diine ji. Mu am 10 premières années. Doog a ñemee tabax aspokos. Gaa yi tàmbali faa nodd, waaye lu ne daj na ko. Rayal nañ ko, génneel nañ ko, toxal nañ ko. Ban demee ba kufaaru Màkka jéem jéem ci moom mënuñu ko, dañ ko jibar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na 40 fan yu teg benn yoo xam ni xëyatut ci liggéeyam.
Ci liggéeyam.
Foo ko fekk yaram muy métti, tayel, bopp buy métti. Loolu yonent bi nekk alayhi salaatu wasalaam ba ñëpp xam ni yonent bi sallam dafa feebar. Eggoon na ci jaxasoo ba bu tey su mee ñaari dàll, su ko bëggee sol du xàmmee gauche beeg droite bi. Sallallahu alayhi wa sallam. Te gën a ñëw ñëpp. Yonent bi eggoon na sallallahu alayhi wa sallam ba ay soxnaam bu ñu Musaa toog mu jaawale seen tur. Dootu xàmmee Aïsa ak Hafsa.
Ak Hafsa.
Daana wooyee turu kenn ki. Kacees ba kooko di ko wax ni ko xanaa yow loo may jaawale ci sallallahu alayhi wa sallam. Am na yeneen yu raw loolu yoo xam ni teggin du ko wax. Kon tourmenté woon na. Jaxasoo woon na. Ci circonstance yoo xam ne amoon na ci moom. Ba malaaka yëpp yërëm ko. Jibril la ci raw nag ak i jooyam. Bis yonent bi alayhi salaam ni mu tëddee nii ci néegam. Waxtu yoor yoor. Jaaxle. Xamatul lu muy def. Xamatul lu mu koy defal. Mission bi réy te mënatu koo doxal. Ndax xel mu dem. Ci la gént gis xaritam Jabrail.
Alayhi salaatu wassalaam.
Mu ñëw ci bopp lal bi. Mikaayil ñëw ci tànku lal bi. Ñoom ñaar ñuy waxtaan. Mi ngi for bët. Waaye nelawi tër-tër mooy nelaw yoo xam ne eggul ci yàndoor. Man ngaa bañ a gis ñiy wax, waaye lu ñuy wax yaa ngi koy dégg. Des fois day dal nit.
Waaw.
Ñuy waxtaan ñoom ñaari malaaka yi ci ndigalu Yàlla seen borom tabaaraka wa taala. Daa doon wax suñu waa ji xam nga li ko dal. Jibril lay laaj question bi. Mikaayil ko ah nun de jaaxle nañ ci moom. Ndax fi ne dara doxatul. Nit ki dañ koo jibar. Ku ko jibar? Mu ne waa ji ñuy wax lu baytu. Fu jibar gi ne? Mu ne ci benn teen bu ñuy wax lu xaaf. Ci benn frontière. Waaw, lu ñu ko jibare? Mu ne ay sondeel lañu wut. Taal sondeel bi ba mu ruy, loolu ruyiti sondeel yooyu. Ba mu ruyee ba jeex, ruyit jooju la waa ji jël. Dese na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Dese na ko ci.
Dese na ko. Dessinateur boo xam ne boo nee jàkk sondeel bi, amul lu mu baax.
Ci ni yonent bi mel. Ndax ku ko miin la. Te waaye dafa mën a décorer. Pusoom la wut. Fexe ba génne bët yi. Ci ruuti sondeel ci. Génne ci loxo yi. Génne ci tànk yi. Génne ci bopp bi. Maanaam ba mu nekk texte. Mu jël ay wuñ. Gu xonq, gu ñuul, gu weex. Firit yi li mu doon di ko génne. Maanaam bu ne fexe na ba laxas ko foofa. Foog pusoom tiim ko. Di jàng jatam ya moom. Waaju bon jooju. Fekk gars yi dañ koo fay. Ne ko boo nu ko jàppal ndax boo jéemal nañ ko lu mënuñ ko dara, ñu ko boo nu ko rayalee. Ne mën na ko. Fu mu jàngee benn jat ca jatam yu bonam yooyu ba noppi, foog benn puso ne ko cuut foofa ba mu dugg. Mu génne beneen ci sondeel bi. Ba sondeel bi daj. Mu jox ko benn jigéen. Ne ko na ko ko suulal ca suufu teen ba, ca pind ba. Fi nga xam ne bu jigéen ñi root, fa la ñuy taxaw, bu ñu jukkee ndox yi, ndox yi tuuru ci suuf. Laa hawla wala quwwata illa billah. Liggéey bi jàpp ko. Suñu Xaadim. Fii nag ngay yéeme ci suñu borom. Ni Yàlla màggee.
Ni Yàlla màggee.
Dara ump ko. Ni Rasulaay màggee. Di ndawul suñu borom. Mu yónni ko. Kàccoor bu bon boo xamante ni lu nu poon xamu ko. Ak i caaxaan. Waaw. Suñu borom sàgganul de. Mais dafay joxe exemple pour Wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu jooju.
moom.
Maanaam baatu tawakkalu lay firi. Maanaam góorgóorlu ci sa bopp. Exemple boobu la la bëgg a jox. Ndax dana la ko wax ci saar bi.
Waaw, moo tax ki naan njabar amut, daa xamul ni muy.
Daa jàngut bu baax. Saar waa ngi ne Alxuraan la ko wax de. Ah, jàpp nañ ko ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaxasoo ba xamatul, xamatul guddeeg bëccëg. Waxatul waxi nit. Dal na ko. Jibril ñoom ñoo ñëw ne ko lii moo xew. Fekk fi mu tëdd bopp baa ngi bëgg a toj ndax metti.
Ndeysaan.
Mu ni bëreet jóg toog. Gestu ndeyjooram. Gestu tamit gaa yi ni fa yi dem seen yoon. Mu taxañ bët yi. Ah, man de li ma gis nii tey. Lii du ay nax. Man ki ma gis nii Jibril la. Dafa masqué wu. Mikaayil bee xàmmee naa ko. Mais dafa masqué wu. Waaye li ñu doon waxtaanee nii ñoom naa ko topp.
Naa ko topp.
Ci la woo Seydina Aliou. Mu ñëw mu ne ko waral fas gaaw. Toppal ma ndaw su tudd nàngam. Heure bii may wax ak yow mi ngi bëgg a génn masalan frontière Sénégal ak dëkk bi mu jëm. Soo yeexee rek mu génn dëkk bi. Te ca teen ba la jëm. Ndaw si bi ñu ko joxee liggéey bi daa ubbi ak suufam dugal ko ci biir. Daa ab siram.
Ab siram.
Def ko foofu. Ne ko boo demee li ma jàpp ba teemaa xam fu ma ne moom moo ko yore.
Moo ko yore.
Moo tax jigéen yàgg naa defar kër. Waaye suñu xarit jigéen yàgg naa tas kër.
Nga xam ne maanaam póotin maak sobe sa la ñuy jël.
Lépp lay boole. Wax nañ ni borom téere yi heure bi ndaw si jël affaire bi da ko fekk yor baax. Xanaa kon fi la gën a garaawee.
Gën a garaawe.
Liggéey bu bon. Nga jox ko jigéen ju am règle. Maanaam mu jëf ko jëfandikoo ci sa kaw. Laa hawla wala quwwata illa billah.
Dangereux.
Xoolal fa mu def téere ba. Kere bi ko yi dàqee ba fekk ko fa. Ëyyu ko mu taxaw. Aliou xool gauche xool droite, àll bi it mel na mu law seefi mu nga léttu ca bopp ba. Seen léttu yu ngand yooyu.
Allahu akbar, Allahu.
Seen Aliou ni ko jox ma bataaxel bi nga yor. Ni ko bataaxel bu lan? Mun ko mi ngi ak yow. Ku la ne maa ko yor, mu ne ko ki ma yebal ci yow du waxantu. Tegtal bi mooy fa ma jógee fi ma la fekk daa sori. Te dama noon barab bi yow rek laa fi fekk, kenn ñëw fi. Ndaw seen di tegg ay bagages mi ko wisital. Aliou xool biir yére yi gisul dara. Tekki létt yi gisul dara. Mu nar a dem, mu ne ko déedéet, mënoo dem. Mu ne ko bataaxel baa ngi ci yow. Nde das jaasi ni ko na génn baaba rey ki ma yónni du juum. Bari dafa fawee jaasi ni ko tegg ca baat ba nar ko jofin la na fi ko xaaral ba xaar muy ubbi tànk yëf yi ni këpp ca suuf. Ñu daal di koy foog boole la fa nekkoon. Yoon ñëw yóot yonent bi. Ba ñëwee ba taaj ko ci kanamam. Mun nañ ko dindi. Nu jël ndox wis ci. Salasam nee na. Kere bi ñuy seppi puso yi nekk ci
dessin bi.
Dessin bi ci sondeel yi.
Nga xam ne moom lañ ci.
Waaw. Benn buñ ci teg loxo. Maa ngi yëg fii métti ci man. Nee buñ ko ruccee ba sànni ko. Ni jaani ñàngoor mel ju ñu rey. Muy bettal ko te séddagut. La puso ba doon bitar ñi ko moo wuñ ko.
Bismillaahi urqiika wallaahu yasfika min kulli
Min kulli sharrin yaatika min sharri maa xalaq. Jat gaa ngoo loolu lañ doon jàng keroog. Bu waa ji bu jatee ba noppi day jam nii loxoom ndeyjoor ni cuut fenn. Loxo bi day paralysé. Duutu mën a def benn action. Bu jamee ci baat bi, bu jamee ci bopp bi, bu jamee ci ndigg li, bu jamee ci tànk yi. Yonent bi sax ne benn puso bu ñu rucc rek ba wiccax ko, day bitar ñu ko. Sa maanaam bi ñuy rucc puso bi da ngay gis muy wonku di yaru ba loolu dañ ci moom. Ñu sànni ba fukk yi ak benn mat. Bañ bitar ñi ko ba seet leen di doog ne bërit kii du Abubakar.
Nga xam ne xel bi doog.
Waaw, mi ngi doon ko xàmmee. Ana Ousmane commencé xàmmee soxna yi, mais xamatul woon kenn. Nee na situation bu metti bi ci Rasulullah eggee la Yàlla wàcce saaru naas yi.
Ak falaxin.
Ngir saaru ngir wàcce ko xayru naas.